Nuyu nañ leen, ñu ngi fii ci bergerie Mbaar mi, bergerie bi nga xamante ne kii nga xam ne mooy Fadilou Keita moo ko jiite en collaboration ak bergerie Alla Gueye ak Ndiassé. Fii nag le président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di jëndee xar ci dimanche bi la. Dañuy ñëw rek ngir laaj leen ana ñaata le président jëndee. Ginnaaw buñ la nuyoo, dañ lay bàyyi rek nga présenté wu, nuyu askan wi lay seetaan.
Waaw soxna si, maa ngi leen nuyu yéen waa Sans Limites. Man maa ngi tudd Ndiassé Fall, opérateur économique, bon, passionné de l'élevage, qui tombe bien ñu nekk ci période tabaski, ñuy mel suñuy opération tabaski fi ici au niveau de l'stade Léopold Sédar Senghor, yoo xam ne pendant des années ñu ngi ko fi di def.
Ok. Ren da ngeen def benn collaboration entre yow ak ñeneen ñaari nit ñi nga xamante ne yéen a bokk lii. Mën nañu xam collaboration boobu naka la demee?
Bon, loolu du ren rek, xëy na ren dafa am lu ci gën a spécial, mais collaboration bi yàgg na. Mën naa ni au début c'est moi qui étais le initiateur def collaboration boobu, et c'était une truc boo xam ne lu simple la woon pour ñu def collaboration boobu, parce que ñu bokk passion rek day yomb ñu ànd. Parce que doo xoolee tey collaboration bi, xëy na tey ki ci gën a fës, suñu borom dafa dogal ni dafa bokk tey ñi nga xam ne dañoo bokk ci ndaw yi réew mi, doxal réew mi, muy Fadilou Keita. Je le salue de passage. Xam naa léegi mu ñëw, li mu xëy nekk bureau la moo tax yegseegul, mais yaakaar naa depuis loolu week-end bi yëpp 9 heures du matin fii la koy fekk ba jusqu'à 1 heure du matin. Samedi, dimanche yëpp noonu la ko passé fii. Depuis vendredi sax bi mu wàccee bureau, week-end bi yëpp fii la ko passé ak ñun. Tey mu nekk bureau, xam naa mu ngi ci yoon bi di yegsi. Ki ci toppaat muy Alla Gueye. Alla Gueye aussi ñu mu dëkk fi Parcelle, man ma dëkk si Dakar Damel, ñu yàgg déggoo di demlante ko ñëw. Boole ko aussi Fadilou bi ñëwaat ci collaboration bi, ñu yàgg di liggéey. Moom aussi association bi ñu jiite muy Adam, Fadilou mooy président bi. Bon, Yàlla nag daf ñu boole ci ay côté yu baree bari, man ak Fadilou. Yàlla daf ñu boole ñu bokk passion di ko dund. Ñu ëlbati ko waat, maam xemmemteef di suivre parti politique muy Pastef, ma fekk ko fa. Suñuy relation gën a dëgëraat. Yàlla dogal ñu nekk ci loolu ba tabaski bi, yaakaar naa def nañ fii tabaski 2020, du ma juumul, 2022 ou 2023, fii nañ ko defoon. Boobu Fadilou dafa jëloon éleveurs yëpp yi nga xam ne ay membre d'Adam nan ne kuy def opération jarul ngay bâche, nan ñëw, association bi mooy fay lépp. Fadilou moo initié woon loolu, ne woon amul intérêt personnel, nan def intérêt général. Bi mu defee loolu nag, dama ko rafetlu woon ba xam ne loolu aussi dafa gën a yombal ñu ma xawle ki ma gën a jege muy produire ay mâle, man may produire ay mâle, muy Alla Gueye. Chaque jour ñoom dañ ma doon indil, presque c'est moi qui étais toujours devant, parce que ñoom ku ci ne yaa ngi say activité, mais man période tabaski damay ralentir yi ma war a def, concentré wu ci opération tabaski bi. Loolu moo gënoon a yombal mbir bi. Moo tax ren aussi Fadilou bi ñu ci waxtaanaatee, yàggul dara, mu ne ko non, opération tabaski bi il faut qu'on essaie de voir noonu ko gën a mën defee. Mais bon, daan nañ am espace bu gën a yaatu bi, parce que ñu ngi ko doon defee juste fii en face, mais stade bi avec les travaux yi ñu fi nekk di def permettre ñu fay exposé waat ay xar. Ci la replier fi nga xam ne nag fii terrain bi maa ko doon occupé, defoon fi service automobile, fekk man dama koy déménager actuellement. Ci laa ñaan ki nga xam ne moom laa ko seqal, ma ne ko may ñu def fi opération tabaski bi. Amu ci woon benn problème, ma ko ci sant di ko ci gërëm, muy ki nga xam ne moo ñu autorisé pour ñu def ko fi, di baaluwaat ak aussi voisins yi ñu wër ñëpp, parce que yombul, parce que presque ñun da fi nekk, mais doo xoolee ñun ñoo fi indi bruit tout le temps, la embouteillage bi mu ngi taxaw, nit ñaa ngi ñëw di taxaw am, rawatina aussi gan ngeen fii recevoir.
Bergerie bi dafa spécial ren. Gis nañ ni tamit ni ki démb son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina fi jaar ba ngeen ko jaay ab xar. Yéen bi ngeen fi gisee président, mbégte la si yéen, maanaam est-ce que da leen a bett wala yi tamit yaakaaroon ngeen ne dina fi ñëw comme si Fadilou Keita bokk na ci bergerie bi?
Bon, président moom ku ko xam xëy na ñu ko umpale, man mbiram bettu ma woon ne président dina ñëw. Bien avant sax yëgoon naa ko, yàgg na, waxtaanoon nañ ci, mu xamal ma dina ñëw. Fadilou wax ma ko aussi la même chose, mu xamal ma dina ñëw. Te aussi c'est pas la première fois ñu koy jox xaran.
Président, c'est pas la première fois ñu ko jox xar. Xëy na ndombal tànk li daaw la ko dab, mu doon président de la République. Mais bi ñu mujjee def fii, bi mu wax Fadilou te Fadilou waxoon ñun ñëpp nañ ñëw fii ci piste stade bi def fa suñu opération tabaski. Année boobu aussi la même chose, boobu ñun ñoo ko jox xar. Madame le ministre Maïmouna Dièye mi fi nekk tey, moo fi nekkoon maire, su ñun la jëlee woon xar. Ak doo xoolee autorité Pastef yi fa yu ëpp, ñun ñoo leen joxoon xar ak ñeneen ak ñeneen. Kon bokk suñu jëflante ak ñoom du tey. Président aussi bi muy ñëwaat dafa feddaliwaat kóllëre bi, wax na ko ci discours am, RTS bi mu ko jàllale, wax na ko aussi, daan ne li gën a spécial ci ñëw bi mooy dafa gis ñu def opération tabaski vision 2050. Vision 2050 boobu nag, bi ma toogee xalaat ko, bon, merci encore à monsieur Fadilou pour la confiance bi nga xam ne mu ngi koy relever chaque jour sama diggante ak moom. Bi ma ci waxtaanee, dañ ma xoolal nu mu rafetee rek nga defee ko. Kon boog dañ ko ciy sant encore, di ko gërëm, xam ne lépp moom la, mënoon na ñëw monopoliser lépp, mais jusqu'à là que je te parle, Fadilou amu ci baat. Lu ma ci loi ji def wala dana waxal ak Ndiassé àll aussi, kersa dafa dox diggante bu fàll, ñun ñëpp lu ci wax tamit danaan ma waxal ak Ndiassé. Kon nag loolu dama leen ciy sant, di leen ci gërëm. Ba tax na aussi je suis quelqu'un de très reconnaissant ci côté boobu, que ni maa ci gën a féete ndaw, man maa ci gën a may xale bi, mais man daal Yàlla mën la dogal ñu pousse ma mbir yi. Bon, di leen ñaanal encore une bonne continuation ñu ci li nekk nii, te gëm naa ne aussi lu dëggu la, parce que élevage dafa doon loo xam ne su boolewul lu tàggale, parce que passion la boo xam ne nañ ko bokk di ko dund. Te élevage dafa am lu spécial lu ci nekk, mooy élever. Éleveur mën na ni soo ko xamee ba miin ko, ba xam ne kii vraiment ko passionné de l'élevage la, amal na ñetti jikko yoo xam ne dafay làmboog moom force. Ñetti jikko yooyu dafa bokk: ku sincère lay doon, ku dëggu lay doon, ku maanu lay doon. Parce que élevage, li ci gën a spécial mooy temps bi ngay dem di ci dugg ci yeneen wala solo yoon nekkul, yaa ngi ci sa biiri mala.
Est-ce que mën nañu xam président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xar bu ñaata ngeen ko jaay?
Non, président, xar bi mu jënd cherul. Bon, c'est moins de 300 000 ah, c'est moins de 300 000, parce que bi ma ko jëmee wax ko sax, daf ma gën a yokk courage, ne ma xar bi sax li nga ma ci wax jar na lu ëpp loolu, rien que toppatoo bi ak ni mu mel.
Lan moo tax ngeen proposé ko prix boobu? Wala yi tamit da ngeen ko proposé woon prix bu gën a mag, mu wax ne pour ngeen wàññil ko, wala demeewul noonu?
Non, dafa wàññilu. Li ñu ko proposé jëndee ko de, dafa wàññilu, te xam nañ aussi li mu bëgg. Wax na ko bi mu ñëwee di wax, dana ma: "Ndiassé, man jënduma kii, man damay jënd ngir Sénégalais yi." Loolu message la boo xam ne mooy dafa war ne dañu war a laabirante, yombal mbir yi, bañ koo mettil. Te Yàlla dafa dogal ni loolu aussi bi mu ñëwee ñu nekk ci, mooy yaakaar naa suñuy action yi ëpp action patriotique la. Kon boog action patriotique doo koy mel, dafa am noo xam ne moom nga war a mën a doxee di ko ci sàmmonteeg ñi nga nekkal, muy li ngay jaay wala li ngay jënd wala ñi ngay jëflanteel yëpp. Action yooyu chaque jour daf ci war a présenté wu. Moo tax bi président waxee, baat ak tontu la, dafa wax ma ne ko: "Président kat, lii ak lii ak lii moo ci nekk." C'est un jeune mâle qu'on te donne boo xam ne bientôt mu ngi am 12 mois. Mu xool ko, xam na xar. C'est quelqu'un qui suñu secteur bi, président daf ko xam bu baax, parce que yàgg na évoluer ci milieu élevage, xam na ko bu baax. Bi ma ko waxee aussi, automatiquement daf ko dañu ma amul problème, mais dañ koy wàññi, comme que ñaari kër laa yor, il me faut ma aligné wu, ñu xool ñaari catégorie yu tolloo, ñu xam ne amul benn différence, ñu defal ko benn prix au moins de 300 000, moom la ko jëndee. Bon, ñu rafetlu ko, sant ci encore bu baax, parce que daf ñu gën a encouragé, daf ñu gën a may fit, parce que tey nit dina def dara, mais mën na ci bañ a gis boppam. Mais lu toll ni président de la République du bàyyi ñëpp daw ñëw ba ci sa fi nga nekk, ñëw waxtaan ak nit ñi, sympathiser wu ak ñëw xool sa produit, gis ko, bëgg ko, ba pare encouragé, ba pare félicité la ci. Kon loolu soññ bu mag a mag la pour ñun. Te aussi ñun suñu buddu jox président xar fi ñu jëwale ak Fadilou, lu ñuy nekk di nëgmal mooy xool benn liggéey bu am solo boo xam ne dinañ ko liggéey ba xar yi jógee sax ci àll bi, ñun dinañ fi def production bu baax, am une très bonne qualité de viande boo xam ne dinañ ko liggéey fii, parce que ñu ngi koy commencé déjà. Parce que tey doo xoolee xar yi ñu nekk di liggéey, jeune mâle yi ñuy joxe day presque day mat ay 70 kilos. Te bu njëkk fii xar yi fi loon mat 70 kilos, dinañ leen yar 4 ans ou 3 ans. Nous, en peu de temps, à 9 mois, dañuy am benn croissance boo xam ne xar bi dina dem ba mu man mat 80 kilos ou 65 kilos ba 70 kilos. Kon loolu benn raccourci bu extraordinaire la ci par rapport xaru kuy yi nga fi doon gis, kuy yar sa kuy 3 at, et le prix, c'était pas vraiment ñett yar ko 3 at, jaay ko 400 000, 300 000, tu vois un peu, c'était pas vraiment trop intéressant.
Jamono ji ñu toll nii, est-ce que tamit seen clients yi ñu ngi ñëw de plus en plus jënd si xar, wala yi tamit mën nañu xam ni ndax dañuy xaar ba mu bës ba mu jege si, wala yi tamit am ñoo xam ne woote nañ, commandé ba pare, fay, bàyyi fi seen xar?
Bon, côté boobu aussi, bon, alhamdulilah, Dieu merci, macha Allah, mën naa ni li tax ñuy teel a génn sax, loolu ci la bokk. Xar yu bari yu ñu fiy gis dafay da ngay fekk mu jar, après dañ leen war a livrer. Lu jiitu loolu aussi, kar Tabaski aussi dafa am benn relation bu extraordinaire bu ci nekk. Yàlla dafay dogal ni am na ñoo xam ne dañuy fasante ak yow ci yow kóllëre ci fête boobu. Man am naa ci ay clients yoo xam ne am na ci Tabaski yoo xam ne fekkuma Sénégal, mais on était obligé ma leen di mettre en contact sama rakk wala sama xarit pour mu gérer leen, ndax lan tàmm di am ci man. Am na ñoo xam ne jox nañu confiance boo xam ne seen xaru Tabaski, yaakaar naa suñ jógee jumaa lan koy door a gis. Suñ ñëwee, la nga ci amaat tamit, yow mooy sa xalaat mooy suñ lay woo wala ngeen bàllonte ak ñun la merci, gis nañ affaire bi rafet na. Mooy waral ne ñun favoriser ñu xaalis bi, kóllëre bi nga xam ne confiance bi am ci ñun, chaque jour moom lañ leen di jéem di leen ko delloo. Tey da ngay gis xar yoo xam ne tey on le vend même à perte, mais du loolu moo ñuy gaañ. Li ñu ciy neex mooy de ce fait que nga sàmmante kóllëre bi nit ki des années, mu doon njiglaay, dafay day dem ba mel ni genre njiglaay ci yow. Tey am na ci ñoo xam ne mën naa ne à 90 % de mes clients sont pas des niveaux ñu yàgg la fasante ñun ak yow kóllëre. Chaque année, soit budget bi suñ bëggee bu gën a yokk, dañ la koy teel a wax, suñ bëggee mu wàññeeku, dañ la koy teel a wax. Moo tax côté boobu ñun dañuy am chaque jour benn sélectif bu ñuy def ci xar yi, ba nga xam ne ku ñëw rek, li nga bëgg di nga ko fi am.
Ci bétail bi, dund bi nga xam ne xar yi ñu ngi koy dund, lekk gi, ndax seen poos lu muy génnee, wala yi tamit chaque année gouvernement bu fi jaar day génnee ay bétail jox ko, day génnee dund jox ko ñii nga xam ne ñoo yor bergerie yi. Mën nañ xam ndax yéen jot ngeen si wala yi tamit jotu leen si, comme que yàgg ngeen di def bergerie, da ngeen doon jot ay dundunu xar wala jotagu leen?
Non, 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 loolu moom jotaguñ ci ay dundu xar, parce que ñun xar yi ñoom ñoo leen di dundal à notre propre moyen. État nag li mu mën a def mooy peut-être gën ñu jàppale, subventionné aliment de bétail bi, wala tey sunu association yi subventionné ko. Côté boobu aussi, li may ñëwaat di ci wax juste ci programme ci wàllu bétail, dama naan chaque jour peut-être duñ gënee am plus de concurrence bu ñuy defar aliments yi wala plus de production aliment, peut-être coût bi dina gën a wàcc, mais l'aliment coûte vraiment cher. Yàlla xam na ni passion moo ñu bàyyi ci mala yi, mais du luñ ciy am ak kóllëre bi ñu suñ borom boole ak nit ñi ba saa yu ñu ko yaakaar ñëw ci ñun, mais du luñ ciy am. Doo xoolee ñun temps bi ñu ciy def, liñ ciy ñàkk seen ci côté yëpp, kon ça veut dire que ni bëgg-bëgg rek moo tax nga mën a am lii. Mais nag ci bëgg-bëgg boobu la la suñ borom du suturaale, parce que sutura bi dafay tomber ni du question chaque jour li ngay am, mais xar yi dafay def leen loo xam ne tey, macha Allah, tey mën naa ne sama carnet d'adresse li ko indi ba président ñëw fi, ci xar yi la jóge, parce que ku ma xam ku ne xam ma ak Fadilou Keita. Fadilou Keita ba ñu xamante du ci sa at yi boobu yii yëpp xewul, te lii moo ñu boole woon. Mu doonoon passionné, ma doon passionné. Alla Gueye la même chose, du lii moo ñu boole ak ñeneen ak ñeneen ak autorités yi fi gën a mag ci réew mi. Doonee président sax jeexal ko. Kon ça veut dire que ni ci suñ passion lan xamante moo indi ñooñu ñëpp. Élevage lu am solo la, mais élevage dafa am benn instant boo xam ne kenn du ci dugg ngir xaalis. Ku ci dugg ngir xaalis, xanaa kon nga fexe koo organiser wu d'une façon que ni doo bañee perte, doo ci dugg. Li jiitu daf nga war a doon passionné, dafa war a doon loo xam ne da nga ko bëgg. Doo bëggee mala rek, mala suñu borom fonk na ko fonk goo xam ne loo ci def suñu borom jox la jël kawe sa njort. Looloy indil des fois que tu vois des gens qui disent on a jaay naan xaru 30 millions, jaay naan xaru 40 millions. Boobaa ña koy jël du xaru Tabaski, mais ay xar yoo xam ne dañoo marqué, ñu xool capital génétique bu am solo, ñu koy def ci di ko def ci seeni doom. Loolu la ñuy jëndaat pour dem yóbbu produire semence bi leen jënd.
Comme que yooyu daf ci am aussi, damay encourager aussi ku ci bëgg dugg te bëgg ko, wallaahi bul ci am loo ragal. Soo ci nekkee dekk ci niñ ci war a nekk, am ci ngor, am ci fulla, am ci fayda, surtout ngor doo ko ci jiitalee, lu ne mën na la cee dab, lu ne mën nga ko cee am. Loolu laay encourager képp ku ko bëgg a def, te xam ne aussi li suñ borom di wax rek, ma koy waxaat, tubaab di ko wax mooy le bienfait n'est jamais perdu. Tey fii ma nekkoon di fi liggéey, liggéey naa fi 15 ans, muy place bi dafi def sama service automobile. Président ñëw fi, Yàlla dogal moo dem ba war a delloo terrain bi, ñaanaat benn station wu 20 jours, ci la ma fi président fekk say. Kon boobu loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, di sant bu baax a baax aussi ñun bokkal collaboration bi muy Alla Gueye, bergerie Mbaar mi bu Fadilou Keita. Man aussi sama bergerie, sama petit frère nekk ci ak sama benn nijaay Serigne Moustapha Mbacké depuis Touba, muy bergerie Tanwir, ak sama rakk Khadim Fall di ko doxal au niveau de Dakar. Ñun ñëpp ñu bokk ci ànd ci liggéey, liggéey bu am solo bi, ba suñ borom defal ñu ci aussi ndam lu kawe njort li ñu ci am. En tout cas yéen aussi ñu ngi leen di remercier de ce fait que ngeen déplacé wu uniquement pour ñëw gën a jëmmal li ñuy def. Dañ leen ciy sant di leen gërëm.
Sant bi.
Waaw, Alla Gueye la, ànd ceeg collaboration Fadilou Keita bergerie Mbaar mi ak Ndiasse Fall bergerie Tanwir, ak man sama bergerie mooy bergerie Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Démb ni ki démb nag gis nañu ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñëw fii jënd si xar ci bergerie Mbaar mi, comme ni nga ko waxee. Ginnaaw bi nga xamante ñëw na, ni mu ñëwee, ñëw bi da leen bett wala yëgoon ngeen ko avant?
Waaw, bi mu desee ay quelques jours informé woon nañu, mais xam nga kilifa gu toll noonu buy ñëw si barab, bon, nu mu gën a mën a amee discrétion rek dafay gën quoi. Waaw, moo tax it ci quelques personnes rek la nekkoon, moo ñu seqoon mbir mi daal, waaw.
Gis nañu mu ñëw ànd ak délégation am daal di jënd si fii nga xam ne mooy bergerie Mbaar mi xar. Joxe ñëw na, jël na xar. Léegi dañ bëggoon a xam rek ba xam ndax njënd boobu da leen a bett, yaakaaroon ngeen ne ndax président dina ñëw ci seen bergerie bi wala?
Waaw nag, yaakaaruñ ko woon nag, d'une part yaakaaruñ ko woon parce que mën na am aussi tamit surprise la si ñun, tamit aussi mbégte bu rëy la tamit si ñun daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que kilifa gu toll noonu ñëw ba ci sa barab, te yàgg ngaa def opération tabaski, yàgg ngaa yëngatu si ay xar. Balaa ñuy jaay xar sax, ay éleveurs lañ quoi. Kenn ku nekk mi ngi ak sa bergerie quoi. Waaw, comme nag yu mel nii dafay neex ci éleveur bi quoi. Waaw, da koy neex te da koy gën a encourager ci lu mu nekk, waaw.
Mën nañu xam prix xar bi nga xam ne jaay ngeen ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw, moom dañ ko wàññil nag bu baax a baax. Wàññil nañ ko, defal ko ci 250 000 daal, waaw.
Mais seen prix xar nekkul loolu?
Non nag, ñun nag am nañ catégorie yëpp quoi. Kenn ku nekk ak li nga tollal rek. Boo ñëwee rek di nga am xar quoi.
Mën nga xayma prix fan la commencé ba fan la yem?
Waaw, bon, am nañ ay catégorie locale bi, am nañ yeneen yoo xamante ni laadum, bëri na daal, bëri na daal, ok, waaw.
Gis nañu tamit chaque année gouvernement bu fi jaar ak yu si mës a jaar dañuy joxe ay bétail, maanaam dund bi nga xam ne xar yi moom la ñu war a dund ba bés ba. Bëggoon nañu xam ndax bétail yooyu jot ngeen ci wala jamono ji ñu toll nii bi ngeen sampee seen mbaar mi ba tey yéenay joxal seen bopp jur yi lu ñu lekk.
Waaw, xam nga ren boo xoolee ñun fi ñu nekk nii, daanaka fii garage la. Daaw, par rapport ak daaw, bëri woon na ñu nekkoon suñu wet di jaay, mais comme stade bi dafa nekk ay travaux ak yu mel noonu, loolu moo tax ñu bëri amuñu fi ñu ki pour njaay meeg yooyu quoi, dañ ko tere woon. Mais ñun fi ñu nekk nii ci garage la, te ci côté Mixta la. Xëy na looloo tax ñooñu ñëwuñu, mais nekkul peut-être am naa njort ni ñu ngi ci yeneen barab yu gën a yaatu yi daal, mais jotuñoo yegg si fii, waaw.
Mën nañ xam yi tamit li ngeen di jox xar yi ñu lekk, montant bi ci koppar, ndax cher na wala cheru, bétail yi ngeen di jënd pour jox ko xar yi?
Waaw, aliment bi moom léegi dafa cher quoi. Aliment bi moom dafa cher. Daanaka sama mbokku éleveurs yëpp loolu la ñuy jàmbat ci wàllu dundal jur bi. Donte moom ñun moom plaisir lañ ko def. Waaw, plaisir lañ ko def parce que bon, duñ ci calculer quoi, parce que dañuy bëgg toujours suñu jur mel nu mu war a mel ba ku ko gis dina ko bëgg. Comprendre? Waaw, toppatoo bu war daal dinañ ko ci def, mais quant à di calculer nag moom duñ koy faral di def. Mais aliment bi aussi cher na. Waaw, cher na parce que ñun bu dul Tabaski dañuy dem suñu kër yi, fi lañuy yaree. Comprendre? Waaw, élevage sunu dafa bokk sunu dund daal. Waaw, loolu la quoi.